Mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, mbokk yi, jëmm ji mooy Serigne Modou Ndiaye Nourou Daarayni, di rakki Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Sëñ Modou Ndiaye, tableau bi turu Ousmane Sonko nga ci bind, ne ma kaay ma wax la Sonko ban taxawaay la taxaw ba tax Sonko ku ko jéemal rek am problème. Gis nañ plainte yi bëri na te procès yi bëri na. Bu ma mbay ñaa bi dama koo jëlale, mais le 16 bi diggante Adji Sarr ak Sonko boobu tamit danañ ci leeral. Mbokk yi, tey dañ leen di leeral rawaanu Ousmane Sonko fan la taxawee ba tax kenn mënta jëm ci moom dara ba jàpp ko. Jëmm ji borom xam-xam la te njare njare la te ku Yàlla may la ci wàllum ñaan Yàlla, muy Sëriñ Modou Ndiaye borom Nuuru Daaree ni. Sëñ bi, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu wan Sénégal lay seetaan lan moo tax Sonko ku ko song rek daal di sànku.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Di tàmbalee ci samay wax ci wal xawla saddit wal fuaada nawwiri yaa munsilan xat juttali bis suwari. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy teewlu saa su ne ci émission yi am solo yi nga xamante ne bi moom la ñuy def saa su ne. Di rafetlu itam ànd bi ni ànd ak yéen ak ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Di rafetlu ak kilifa yi ñuy woo. Di sant bu baax a baax ci xam-xam bu sell bi nga xam ne ñu ngi koy jàllale ci média yi.
Alhamdulilah.
Di wax daal lépp loo xam ne jàllale nañ ko fi muy xam-xam, Yàlla na ko saa borom barkeel. Te ku ko ci jëfandikoo itam nga gis ko ci kàttanu saa borom. Incha Allah, tey nag ñu fas yéene def émission bu ama am solo, incha Allahu taala.
Sëñ Modou Ndiaye borom def gis, sëñ Modou Ndiaye borom Nuuru Daare ni, ana Cheikh Bara, Cheikh Bara Ndiaye?
Cheikh Bara mi ngi jàmm bu baax, moom tamit maa ngi koy nuyuwaale bu baax, di ko ziyaare, ndax bu ma demee bay da wax ci ay média wala yu mel noonu, nit ñi di ma diglu, di ma siifur, ginnaaw Yàlla mooma, ndax moo ma njëkk a dékk micro di ma def loolu mel ni ay émission wala xeetu mel noonu. Loolu nag ñu ngi ko ci sant bu baax, di ko gërëm bu baax. Ba tey jii ñu yor suñu daaray bopp di liggéey liggéey bu am solo, mu toq ñu ci, yar ñu ci. Ba tey ñu dem ba yor suñu daaray bopp di liggéey liggéey bii nga xamante ne nii mooy xam-xamu lasaraar, faj aajo. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaare ak mboolem borom xam-xam yi nekk ci réew mi yëpp rek, ñu ngi leen nuyu bu baax.
Sëriñ bi, tableau bi dafa mel ne turu Ousmane Sonko nga ci bind. Tey lan nga bëgg a leeral Sénégalais yi ak actuellement moment bi vitation yu toll ak fi politique bi toll ak nit ñi seen vision ci ñenn ñi, fekk as gor mu weex tàll nga pare ne da nga koy salteel, tur Ousmane Sonko nga bind fii ci tableau bi?
Waaw, suñ jégg, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare. Boo gisee ma bind turu Ousmane Sonko ci tableau bi, dafa am lu ma ci bëgg a leeral, ndax Ousmane Sonko dafa doon nit koo xam ne adduna bépp mën naa ne dañ koo xam. Te boo ñëwee ci ñun lii ñuy yëngu muy xam-xamu lasraar, daf cee am ay mbir yoo xam ne dafa feeñ moom ci turam. Ndax nit ku ne am na loo làmboo, am na lu suñ borom dëxañ ci sa jëmm. Waaye nag wa kulla shay'in ahsaynaahu adadan, maanaam suñ borom lépp rek da koy tënk def ko ci biir chiffre, nga xam ne chiffre daanaka mooy adduna bi. Waaw, ba ci yére bii ma sol ci chiffre lañ ko defaree. Ba ci man sama taxawaay bii manees na koo xam ci chiffre. Téléphone yi ñu yor ak kër yi ñu dëkk ak oto yi ñu dawal ak yooyu yëpp ci chiffre ci lañ ko defaree. Nga xam ne chiffre day lu baatinee baatin. Moom nag turam bi am lu ci suñ borom dëxëñ lu baree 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 bare loo xam ne mënee su ko wax. Ci turam bi rek, boo jëlee turu Ousmane Sonko, dafa am lu ci suñ borom dëxëñ. Donte nag lu baree bari la nga xam ne matut sax, maanaam tollut sax, maanaam buñ ko doon def 10 émission sax du jeex. Waaye tey dañ ci mosal tuuti rek ñi nga xamante si ne nii xam-xam ñor na leen, ñu leeral leen ci ay mbir. Ndax boo ñëwee ci tur wi moo nekkoon nii may bind. Boo jëlee Ousmane Sonko, boo ko bindee nii ci gàttal rek, jërul nag ñuy wax ay biddiwam ak ay tabixaam ak ay yooyu, ndax am na ci ñoo xam ne buñ ko xamee rek mën naa xaw a kiimaane. Te waaw Waaw, te loolu day doon vie privée jàmbur, donte moom ku Yàlla musal la.
liggéey wala yooyu.
Waaw, ndax yi fi jot a jaar yëpp suñ borom musal ko, nga xam ne suñ borom moo ko yel kaaraangeel boppam. Boo jëlee jëmmi Ousmane Sonko, boo ko calculer jëmmi adadu nafsi bi daf lay jox 1038. Léegi 1038 boobu ana lan lañ ci mën a xamee ci turu Ousmane Sonko wi, ci li ci Yàlla dëxañ ci ay mbir? Ndax boo ko xoolee 1038 yi, boo ko xoolee 1001 la ak 3 ak 8. Boo jëlee 1 plus 3 plus 8 daf lay jox chiffre 12. Chiffre 12 nag di chiffre bu yéeme, ndax boo xoolee laa ilaha illallah 12 xaraf la, Muhammadu rasulillahi itam 12 xaraf la. Ñaari 12 boo ko boolee 24 la lay jox, jàpp 24 heures yi.
Léegi jëmmi tur yi, boo ko xoolee nii ci araf yi, boo ko xoolee mi ngi lay jox neuf xaraf. Neuf xaraf la lay jox. Léegi neuf xaraf yooyu, chiffre neuf boobu tamit dafa am solo. Ndax am na kilifa gu mag gu ma déggoon muy wax ne adduna bépp mi ngi mujj ci chiffre neuf, muy Samba Muhin Diallo. Yàlla na ko Yàlla yokk ay leer te gërëm ko. Chiffre neuf bi dafa garaaw. Te borom xam-xami labbe yi day am luñ ci mën a liggéey. Te boo xoolee adadul kaw ni, mooy adduna bépp dafa tënk ci chiffre neuf. Ndax boo xoolee adadul kaw ni, boo ko calculer daf lay jox 5995. 5995, boo xoolee ñaari neuf la ak ñaari cinq. Muy mujibu ak asmaullahil xusna yi. Léegi loolu liñ ci mën a jàngatee mooy boo jëlee 12 bi nga xam ne moo jàpp xaraf yi aw turam moom Ousmane Sonko, boo ko multiplier par cinq, daf lay jox 660. Léegi 660 boobu yi dafa jàpp lim bu yéeme yéeme, muy baatinu ismu saati. Ismu saati mooy Allahu, waaye baatin ba 660, 660 lay jàpp, muy bihin ahun lahun xayun. Di tur woo xam ne borom xam-xam yi yëngu ci lasaraar tey werd xam nañ ko bu baax a baax ci mën a may maye xaalis ci tur woowu ak fal nit. Nga xam ne léegi kon moom ci boppam aw turam dafa jàpp turu Yàlla woowu. Loolu li lu yéeme. Boo jëlee tamit 660, boo ko multiplier, boo ko diviser par cinq, daf lay jox 132. 132 mooy xalbu, mooy xol. Nga xam ne kon moom xol gi ko dugal gi suñ borom dugal ci xolu doomu aadama yi, ndakate maanaam ci tur wi ci boppam moo làmboo loolu. Nga xam ne jëmmi tur wi rek daf, boo ko xoolee 132 la multiplier par cinq. Boo ko xoolee mu jox la 660 yi nga xam ne mi ngi génnee ci 1038 bi. Nga xam ne kon dafa jàpp xol. Nga xam ne moom bu dul dara rek suñ borom da koy dugal, maam nit la koo xam ne bu politique woon deful dara rek, fu mu jaar day am bayra. Waaw, ndax lii. Léegi buñ jëlaatee 660, ñu daal di koy jël daa koy séddale 4, daf ñuy jox 165 jàpp laa ilaha illallah. Nga xam ne kon ba ci moom secret wu turam dafay làmboog. Boo xoolee laa ilaha illallah, maanaam day daw ci biiram. Mooy lii ñu gis moom mu koy def, maanaam ku nekk fu mel ne impôt et domaine ba pare mën a jub. Loolu sirub laa ilaha illallah bi daw ci moom la. Léegi buñ xoolee ba tey, buñ ñëwee ci tënk, buñ jëlee 1038 bi, ñu pili ci neuf yi nga xamante si ne nii moo jàpp xarafi turam bi. Boo ko xoolee kon, boo calculé daf lay jox 1047. 1047 bii nag, boo ko xoolee ba tey, boo jëlee mille zéro bi dafa ndaw, ni ma ko bindee moo ndaw. 1047 bi boo ko xoolee, boo jëlee 1 plus 4 plus 7, daf lay joxaat 12. Nga xam ne kon 12 yi laa ilaha illallah yi nga xam ne moo génnee ci 1038 bi ñëw na, ak 12 yi Muhammadu Rasulullah bi, boo ko boolee mu jox la 24 heures yi ba tey. Nga xam ne sirru boobu tamit day daw ci moom.
Ci Sonko ba tey.
Ci Sonko. Léegi loolu am na lu ma ci jubloo leeral, waaye am na ci loo xam ne ñemewuma koo leeral. Waaw, ndax bu ma ko leeralee rek mën naa kiimaane. Waaye buñ jëlee 12 bii nga xam ne moo génnee ci 1038 ak 12 bii nga xamante si ne bii moo génnee ci 1047, boo ko xoolee daf lay jox 24. Ñaari 12 yi, 24 boo ko jëlee nga multiplier ko ci mujibu, tur Yàlla wi ne wax mujibu, nga xam ne ci la Yàlla di nangoo ñaan, 55 daf lay jox 1320. 1320 boo ko jëlee nga séddale ko ci turu Yàlla wi ni wax Allahu, muy 66, daf lay jox 20 di waduudu. Nga xam ne ci la maanaam ñi bëgg bayra dëgg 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 ci tur woowu la ni jaar ba am bayra. Comme bayra bi mu am itam, suñ borom mi ngi ko mooñaalee ci turam bi moom. Nga xam ne bu dul dara rek moom day am bayra, day dugg ci xolu nit ñi. Loolu itam lu mat a xam la. Léegi buñ ñëwee ci baatub almursalina, mooy ñi nga xam ne suñ borom da leen a yónni ci kaw suuf, muy yónnente yi. Boo ko jëlee alif la laam miim ra siin laam yaa noon, boo ko calculer moom itam daf lay jox turu Ousmane Sonko direct. Ñoo tolloo baatub mursalin.
Kon nga jàpp ne Sonko kon missionnaire la.
Missionnaire la, ndax boo xam nga lii bu nekkoon mursal, benn yónente lay wax, waaye al mursalin Yàlla ñim dajale ñépp ci yónente. Boo ba maanaam jëmmi tur wi nga xam ne al mursalin mooy yónente yi mu yónni yëpp, boo ko calculer 1038 la lay jox. 1038 moo jàppa turu Ousmane Sonko. Loolu itam baatin la. Boo xoolee itam wabi rahmatihi, mooy boo xoolee qul bi fadlihi wa bi rahmatihi. Boo xoolee wa bi rahmatihi mooy ci yërmande moom Yàlla. Ci lay defalee, maanaam ci lay fekkee ab jaam boo xamante si ne bii da koy moy mu di ko teral, fekk ci itam ab jaam boo xam ne si ne yii itam da koy jaamu mu di ko teral. Ci turu yërmandeem woowu noonu, boo ko xoolee baatub rahma, boo ko calculé moog turu Ousmane Sonko yu ñoo tolloo. Wa bi rahmatihi boo ko calculé mille 38 la lay jox. Loolu tamit lu kiimaane kiimaane la. Am na lu baree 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 bare loo xam ne si ne nii manees na ko cee leeral. Ndax fi mu ne boo jëlee 1038 bii, day génnewaat turu Yàlla wi ne wax huwa. Muy jàpp 11. Te turu Yàlla woowu dañuy wax ne boo demee ci téere yi lasraar yi, bu ñuy jàngale dañ ne ñetti turu Yàlla yi ku ci sa tur tombé muy huwa ak ahadu ak razaaxu, ñaar ñetti tur yooyu ku ci sa tur taxawee da nga jiite dara moom.
Di nga gis dara.
Ci sa dund. Moo xam nag ak lu mën di doon nag. Waxuma nag day nekk président, waaye ak lu mën di doon da nga jiite dara.
Da nga gis dara.
Ndax baatu huwa boobu boo xoolee ñëw na ci Alxuraan lu tolloog 481. 481. Lii nag jëmmi 481 bii am na turu Yàlla wu mu jàpp. Ci turu Yàlla yi woo xam ne si ni ku ko xam doo dem sawara.
Allahu akbar.
Jëmmi 481 bii. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne moom la ko suñ borom mooñaalee moom jëmmi Ousmane Sonko ci turam bi. Kon loolu itam lu mat a xam la, waaye ci ñi mi gën a neex.
Waaw.
Ak xam gi ak li may wax ni ci ñi muy gën a neex mooy ñi nga xam ne dañoo xam xam-xamu lasaraar. Waaw, wala maanaam mu doon ñoo xam ne xam-xam daf leen a ñor dëgg. Waaw, dama cee tënk nii rek, waaye manees na cee génneewaat yeneen yu gën a baate ne ndax 481 wi tur woowu muy jàpp, maanaam nee nan maanaam boo ko bindee benn yoon ci aw këyit, benn yoon nga daal ko koy bind ci aw këyit, boole kook la muy àndal sangoo ko, su dund kenn mun laa tee doon am milliardaire.
Boo ko sangoowee da ngay bëri alal.
Boo ko sangoo 481 bii tur Yàlla ba muy jàpp laa wax, nga xam ne ñemewu ma ko wax. Nga xam ne bu ma ko waxee loolu am na si benn sëriñ ma dégg ma koy wax lu xor mu naan dañ may sanctionné. Am na yoo xam ne ñemewoo, maanaam ñemee su koo wax fii. Léegi loolu noonu la demee. Kon lii lu mat a xam la, te itam lu mat a gëstu la, te itam lu mat a bàyyi xel la. Waaw, daa am lu ko suñ borom mooñaale, moo tax ku koy yéene na nga ko yéene jàmm, ku koy def itam na nga ko def jàmm, ndax li mu am suñ borom ak ko jox.
Sëñ Modou Ndiaye Nourou Darayni, tey boo xoolee xam-xam bi Yàlla def ci njare njare yi yaatu na, mais yow bokk nga ci njare njare yi nga xamante ni dañuy wax naan sëñ Modou xeeti fànnuy xam-xam yëpp la maîtriser. Yàgg ngaa teg tableau, yaakaar naa jamono joojee pour nga gis ab sëriñ bu teg tableau yombul, nga ciy toj lii nga ciy toj. Mais sëñ Modou Ndiaye, li day wane ne toujours sëriñ bala ngaa ñaan war ngaa mën a maîtriser seet ba pare soog a ñaan, parce que lii ku mënul seet mënta génnee xàmmee nangam ji fu muy dem wala tur wi ci fu muy dem. Sëriñ dafa war a mën a seet.
Waaw, suñ léegi ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare. Maanaam seet moom dafa doon loo xam ne ñaare ku maîtriser xam-xam yi sax koo ciy jëflanteel dëgg mën naa jàpp ne ay jinne nga yor wala daa am lu lay wax ak yooyu, te fekk na xam-xam képp la. Xëy na xam-xam yi dafa doon xam-xam yoo xam ne dafa tumuraanke lool. Pour nga gis rek ku la ko xamal dafay jafe, wala ka la ko xamal mën nañ la cee laaj alal ju bari wala xeetu mel noonu. Moo tax ñun sunu seet wér na waaye yombul. Waaw, waaye ku ni seetal itam mën nañ laa wax di la baaxe di la baaxe di la baaxe ba baaxee la loo xamante si ni boo ko jëfandikoo kenn mun laa tee tàkk. Ndax yooyu yëpp ci tuur yi rek ci lañ koy génnee ñun. Waaw, saw tur buñ ko amee ak sa turu waajuru jigéen, ginnaaw ban la seetalee ba noppi, ba wax la see gàllankoor yëpp, ba wax la fa ngay teg sa tànk yëpp, dan la ci booleel nag xeeti secret yu mel nii nga xam ne doomu aadama suñ borom da koo bindee dafa am nu mu ko dëxëñee, noo xamante ni xeeti xam-xam yi képp moo ko mën a génne. Waaw, fi mu ne nii xam-xam bi dafa jéggi dayoo moom. Waaw, bala nga koo mënoon a xam ñu toog ma leeral la ci lu baree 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 bari. Ndax fi mu ne nii ki nga xamante si ne bii da nga koy seetal.
Waaw.
Boo ko seetalee ba noppi, jëmmi saafara si nga koy bindal sax ngir mu war koo jëfandikoo ci seet gi nga ko war a xamee yow. Nga xam ne maam saafara wurtu doon loo xam ne si looy jekki-jekki di jël di joxe wala xeetu mel noonu.
Kon ñi
fi ñi aadama turam ak turu yaayam, man ngaa xam li ko ci def ma milliardaire, man ngaa xam liy dindi rab ci moom, man ngaa xam itam li nga xam ne si ne nii moo koy yokk, maanaam man ngaa xam lépp ci aw turam rek. Ndax fi ne nii tur wi suñ borom day wax allahu nuuru samaawaati wal ardi masal nuur yi. Gis nga suñ borom loo gis ci àdduna da koo tënk def ko ci biir xaraf. Xaraf mooy secret. Léegi nag sa jëmmi tur ak sa jëmmi turu yaay nii buñ ko xamee ba jaar ko ci xam-xam bii ñuy wax bas, lii nag lu ndaw la ci, wala ñu daa koy jaar ci xam-xam bi ñuy wax istintaaq, sa dund moom incha allah da nga kontaan.
Mais sëñ Modou Ndiaye borom Nuuru Daarayni, dégg naa ne tamit ku ñeme joxe am mbind nga, te gis naa fi mbind moo xamante ni mën naa ne ëpp na basan, muy secret boo xamante ni nga ne ma lii bokk na ci secret yi nga xamante ni lii nit du ko sangoo te rawoo sag maas. Sëñ bi, xam naa taxawaay bi métti na, dañ lay bàyyi nga toog ñu waxtaanee li nga xamante ni moom mooy mbind moomu. Sëñ bi, mbind mi man sëriñ bi di lemmi. Mbokk yi, lii ni ngeen koy gisee nii, ni mu bëree nii, 10 nit duñ ko sangoo, ñaari nit duñu ko sangoo, lii kenn nit moo koy sangoo. Sëriñ bi gàllaaj yu mel nii lay joxe. Lii wa tax Bu ñaanalee nit ki pour nga gis résultat dafa yomb. Lii waxuma la liñ ci bind ci alxuraan rek ak aaya yiñ ci boole, waaye ak secret yiñ ci boole, mais xaatim bi ñu ko tëggee rek, lii rek mën naa defar dunduk doomu aadama. Sëriñ Modou Ndiaye borom Nuuru Daarayni, sëñ bi, lii yan secret nga ci dëxëñ? Duma la ko wax ndax sa secret yi bopp la yoo liggéey, te sëriñ si ñi ngi toog ci écran bi di xaar ko wax secret ba ñu jël ko jaxase ko jox ko client mu sangoo ko tëju. Waaye ci secret yi nga ko liggéeyee, ndax mën nga ñu cee limal benn rek wala ñaar?
Waaw, lii ñu génnee léegi càngat la loo xamante si ne bii li ma ci wax du bari, ndax càngatu kilifa la, te xam naa ne ñi ko mën a am bariwul. Am na sax nag boo xam ne dees na ko liggéey def ko ci butéel. Ñi nga xam ne seen nuñ koy waxee, ni ko olof waxee, seen doole xuma nu mu koy waxee noonu, seen loxo jotul seen ginnaaw, dees na leen ko mën a defal ci butéel di ko joxe. Waaye kii càngat la loo xam ne ki gën a ñàkk ci àddina laa la wax. Ki gën a ñàkk ci àddina bu ñëwoon ñu jox ko ci benn kubéer, kubéer gi gën a ndaw, bu ko sangoo tàmbalee am. Ki gën a tëju ci àddina bu ñëwoon ñu jox ko ci genn kubéer, bu ko sangoo tijjee ko. Ki gën a umu ci àddina bu ñëwoon ñu jox ko ci genn kubéer, bu ko sangoo mbiram yëpp commencé dox. Ki gën a ñàkk bayre ci àddina, nga xam ne jigéen ñi jubluwuñ ko, wala góor goo xam ne jigéen ñi jublu ko, wala mu doon commerçant boo xamante si ne nii ñim dendal ci boppam ñoo ko gën a doxle, bu ñëwee buñ ko joxee genn kubéer mu sant bu baax. Càngat lii du maam càngat lu kiimaane kiimaan loo xam ne loolu rek laa ciy tënk. Lépp lay def nag, bayiwul dara. Kulluhum.
Dégg naa am nay ayatu kursi yu ci nekk.
Lépp ci ne. Lii li ci nekk ci kursi yu ñëwuma ko wax. Li ci nekk ci alam nasara ñëwuma ko wax, te alam nasara kenn ku ne xam ne ni ci wërsëg lay dox. Suy na kenn ku ne xam ne bayra boo bëgg ci àddina mën na ko. Kursi yu lu la man di dal ci àddina, rab ak jinne ak saytaan lu man di doon, kursi yu da koy dindi. Waaw, nga xam ne saafara la soo xam ne seen nii càngatu kilifa la. Waaw, ñu ngi ko fii liggéey muy lu ama am solo di lu wér itam, di loo xam ne alxuraan yi kase la.
Sëñ Modou Ndiaye, dégg naa am na noob gooy liggéey te ci perkaal nga koy liggéeyee. Noob googu ana yan xeetu xam-xam la? Parce que maa ngi soog a dégg ñuy waxtaanee noob di ko waxtaan ci li nga xamante ni moom mooy perkaal.
Waaw, suñ dégg xam nga nopp moom man bokk naa ci li nga xamante ne nii bi may jàng ci laa gën a insister, moom laa gën a xam. Xeetu xaatim yi may dagg ci tableau yi, mën naa cee def nopp gu ma sopp, waaye léegi jot gi dama mayutul yu baree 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 bari. Waaye boo ñëwee perkaal bii ngay gis ci lay rëdd xaatim bi may rëdd. Moo nekk nii. Gis nga xawaatim bii ngay gis.
Waaw.
Bu ma ko rëddee, mi ngi nii, damay bañ ñu koy gis. Di ko kii ndax ay tur mi ngi ci lii lu ma doon liggéey la. Gis nga xawaatim bi bu ma ko liggéeyee ba noppi ba sikar ko fan yi ma koy sikar, ba jox la ko.
Waaw.
Nga daal di koy lakk ba mu doonub doom, nga sangoo ko, jeex na. Bu fekkee góor la da lay topp, bu fekkee jigéen la da lay topp. Ñi ma ci gën a soxla, ñi nga xam ne dañoo noblu bay bëgg a dee, mënuñoo gis benn résultat, nañ ñëw. Nopp moom sax amatuma lu ma ciy wax. Ci la ma ñëpp xamee sax far benn.
Sëñ Modou Ndiaye borom def gis, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mais sëriñ bi, bëgg naa ñu ñëw ci néew kàttan. Ñii sëy di gaaw a yegg bëri na, ñii sëy di gaaw a daanu bëri na. Nga ne ma yor naa loo xamante ni nit ki daf koy diw ci sakkareem, waaye bu ko ci diwee lépp lu mu bëgg ci jabaram dina ko am ci moom.
Waaw, xam nga néew kàttan moom dafa doon loo xam ne bokk na ci li gën a sonal nit ñi. Dafa bari lool. Am na ci ñoo xam ne dañuy gaaw a yëg seen bopp, am na ci ñoo xam ne seeni awra nam daan jugee da ko jugeetul. Néew kàttan nag ñaar mën na koo indi ci nit. Ci gàttal rek, xam nga wàllum faj moom, man moom ñett laa ci gën a man. Muy hémorroïde bi nekk ci biir ak bi nekk ci biti. Boo ñëwee li ma lay jox da koy dindi. Bu fekkee itam ndoxum siti itam ak nu mu la mën dale, boo ñëwee dama koy dindi. Ngóora itam jafe-jafe boo ci am, muy gaaw a àgg, muy lu mu mën di doon, boo ñëwee in lay jox da nga koy jëfandikoo mu dañ. Waaw, bu fekkee nag koo xamante si ne nii itam ngóora da ko maanaam daa yàgg ci moom, ndax boo ñëwee damay wax ñaata at la def ci wala ñaari weer. Bu fekkee daa def ci yow at ak genn wàll, boo ñëwee damay jël sa tur ak sa tur yaay, dagg xawaatam bi may dagg, boole ko xuwa bi, liggéey ko jox la ko, nga boole ko ndawalu béy wala ndawalu xar, boo ko lekkee di dañ fi saasi. Te man li ma ci gën a amal solo mooy ku ma ko fajal bu wéree dootul ñëw. Waaw, ak lu mu mën di doon. Waaw, ñetti jàngoro yooyu laa ku ma ko fajal bu dañee dootul ñëw, ndax lenn lu ne jàngoro yooyu, ñetti jàngoro yooyu ma lay jox sa maanaam ndox ma nga koy naanee, ndox mooma ndoxum saafara lay doon. Te ci sa limu tur laa koy liggéey ak sa limu tur yaay ak turu Yàlla yéen jàpp. Man noonu lay liggéeyee man. Waaw, bu fekkee bii nag moom lii lem original lañ ko defalee ak benn saar ci saar yi lam yëkku ni. Waaw, am na nuñ ko ciy bindee, ràbbalee ko ci, dugal ci sa tur ak maanaam dugal ci baat yi xuwa yi matiinoog yooyu yëpp, liggéey ko ba mu àgg ak yenn. Lii moom Impuissance sexuelle da koy dindi définitivement ba mu dañ. Te li ci gën a neex mooy boo ko dee jël moom doo gaaw àgg. Doo gaaw àgg moom, looloo ci ne. Xam nga ñun ay gone lan te ñeme nañ li ñuy wax, ndax ci keppaaru kilifa lan eroo. Xam nga Cheikh Bara moom ko yoroo ci keppaam.
Ndiaye borom xam-xam la.
Waaw, moom jàmbaar la, moom jàmbaar la. Waaw, moom jàmbaar la lool. Li nekk ci man lépp moo ko def ci man.
Ñu naan Cheikh Bara na moytu état, lan nga leen wax?
Waaw, xam nga Cheikh Bara ñu koy wax naan moytu na moytu état, dañ koo xamul. Waaye Cheikh Bara ku ko xam dëgg, ku ko wax dëgg, ku ko xam dëgg da nga naan état maanaam mu moytu ko. Waaw, loolu laa ciy tënk.
Waaw, loolu junj la.
Loolu junj la. Foofu rek laa ciy yam.
Sëñ bi, dégg naa ne noonu nga mënee tamit ñaan ci mbal wàllum papier, ñi bëgg visa wala sax ñi nekk bitim réew bëgg këyit séjour wala green card.
Waa ji, bu fekkee moom wàllum këyit moom duñ ci yónnee kenn ay ñaan, xawaatim laa ciy dagg. Xaatim yi, sëñ bi, xaatim daa garaw de. Xaatim boo ko xamee dëgg, xaatim duy caaxaan. Xaatim bu ma xamee sa tur ak sa tur yaay, dama lay sikkaral xawaatim bi ma lay sikkaral. Waaw, dama la koy sikkaral ba keroog nga may ko naan ma jox nañ ma ko. Waaw, man nag damaa doon nit ko nga xamante si ne bii man noonu la ma Yàlla bindee. Fi mu ne nii bu maanaam nit ñi nga xam ne dañ maa wóolu, ñii ñu boole ma ak ñoom, ñii ay kilifa boole ma ak ñoom, ndax wàllum xawaatim yi dama koy jàngale. Boo ñëwee fii ci kër gi sax àllarba dama koy jàngale. Ñi may boole, maanaam li feek amatuma ku may woo naan ma aaj la ma la diisoon fajuwul, du ma def ay émission xeetu mel noonu. Bala maa génn moom aajo yi ñëpp daa faju, wala li ma waroon def lépp rek ma def ko. Waaye papier moom buñ xaatim bi ma lay daggal, bu ma ko sikkaree jeex na.
Du ñu jël sa temps ndax ci liggéey lañu la fekk. Dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Waaw, kon ñi ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziaraat bu baax, di rafetlu bu baax, kontaan nañ lool itam. Di ñaan saa borom tabaaraka taala lu ñu fi yëkkati muy aw yiw, Yàlla na ko saa borom tasaare ci réew mi te indi ci réew mi jàmm. Te itam am na loo xam ne itam bëggoon naa cee leeral. Mooy jëmmi li ma jot a seetlu ci wàllum politique. Ndax boo xoolee jëmmi Macky Sall moom, boo xoolee bi mu ñëwee rek tak lim njëkk a def mooy paneewam ki nga xam ne moo doonoon baayam ci politique, muy Abdoulaye Wade, doomam la gis, xam ne maanaam am na xaalis, am na xam-xam, nit ñi ñu ngi koy commencé bëgg, mu ne naa fi jëlee kooku. Moom bi mu ñëwee tak rek loolu la njëkk a def. Sa Yàlla nga loolu bu baax. Moom la njëkk a def, daan da ko fiy jëlee. Te fi ne nii Macky Sall daa bokk ci ñaar yi nga xam ne da koy déranger, muy borom xam-xam ak borom alal. Yooyu dañ koy te yooyu fi ne nii ñoo mën a doxalum réew. Bi mu ne da ko fiy jëlee nag, jëlee ko fi. Sénégalais yi daan na ko d'accord, amul benn problème. Ñu jël Khalifa Sall ci boppam, jël suñ maire Dakar bii ne ko yaa ñu ci doy. Ñun Sénégalais ñu tabb ko ne ko toog fi. Macky Sall ne dama ko fiy jële. Jële ko fi. Sénégalais yi ne ko d'accord, fekk na moom ci boppam booba am na ko suñ borom dencal. Koo xam ne mi ngi ci roq bi, ñu koy wax Ousmane Sonko. Boobu fekk na moom mi ngi ci bureau di liggéeyal Yàlla. Làqatu nekk ci bureau di liggéeyal Yàlla, di lebal Yàlla aw yiw, yam ci salaire am. Nga xam ne si ne nit koo xam ne si ne nii lu toll ne impôt et domaine nga nekk fa di am problème mu fay facture. Xam nga ne kooku siñ bi ku juba jub la. Léegi nag jamono jii nag dafa toll ci Yàlla di ko yebbil. Maanaam dafa meloon ne jigéen joo xamante si ne nii ku xewle rek day dem ndawtal la. Xam nga fi ne nii kooku maanaam buñ koy yebbil dina neex lool. Léegi nag li ñuy jàngatee nag ci Ousmane Sonko mii mooy jëmmi Ousmane Sonko niñ ci mën a jàngatee mooy kiimaanu Yàlla. Xam nga wa makaru wa makrullaahi wallaahu xayrul maakiriin. Xam nga fi ne nii pexe yii nit ñi yor, Yàlla leen ko jox. Waaye léegi xoolal Yàlla ci boppam bu jugee nag ne day pexel nit, xajul ci moom. Te nag maanaam li ma ciy baaxee nit ñi mooy ñun ñi nga xam ne dañuy yëngu ci lasaraar te xam ko laa wax te xam ko maîtriser yii nii. Wallaahi la xasim xam nañ ne Sonko maam duñ suñ neen. Te Yàlla maanaam bu rëddee nga effacé, mu rëddaan nga effacé, mu rëddaan nga effacé, da lay effacé ba pare daa rëddu rëddam. Loolu nag ay junj la. Loolu tamit na ko ñëpp xam, ndax fii ne boo xoolee Ousmane Sonko bi affaire yi commencé jafe-jafe yi, xoolal juge ba ko njëkk ne da koy àtte. Gis nga kooku duxuñu tuuti rek suñu borom daa koy effacé. Suñu borom continué di effacé, di effacé, di effacé, di effacé ba avocat bi nga xam ne moo waxoon ne fan yooyu bu ñëwee dañuy fexe ba éliminer ko, du bokk ci candidature yi. Xoolal kooku ban doxee tuuti suñu borom da ko effacé. Kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Sonko ci boppam daa am lu ko suñu borom defal, te lii ma ci jot a leeral rek war na cee doy bi junj. Am na ci loo xam ne nii itam Bëgg naa ko leeral ndax daa doon itam lu ma ñor ci fi tolluwaayu réew mi toll, ndax fi ne boo xoolee jëmmi Khalifa Sall ak Mimi Touré, boo xoolee ca ginnaaw ñoo doon xëccoo, mais maanaam ñoo doon xëccoo Ndakaaru ak Grand Yoff. Bi ni xëccoo Grand Yoff booba Khalifa Sall mi ngi ci opposition bi. Yaa ngi koy gis moom moo gañe Mimi Touré. Da ngay gis ne nag Khalifa Sall ci boppam bi mu nekkee ci opposition bi, kum dajeel, moo xam Mimi Touré la, moo xam koo xam ne da ngaa nekk ci pouvoir bi, lu jongante boo am ak moom rek maanaam moo lay gañe. Waaye da ngay gis ne bi mu waxee baatub dinaa bokk, dinaa bokk, bi mu ko waxee amatul sax poids génn ci benn bureau de vote. Te xoolal Mimi Touré ba mu génnee moom daan ne maanaam troisième mandat du fi amee, moo ëpp doole ci xolu Sénégalais yi jamono jii ka Khalifa Sall. Loolu itam ab jàngat la boo xam ne Sénégalais yi tamit war nañ koo jàngat. Te itam fi nga xam ne moom lay tëjee mooy Sonko, xam bu ko neexoon am xaalis, ndax impôt et domaine la nekkoon. Te am na ay moroomam yu fa nekk nangu ger, ñu leen di ger, waaye moom nanguwul loolu lépp, di liggéeyal Yàlla. Waaw, mooy di lebal Yàlla aw yiw. Mooy fa man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Képp koo xam ne si ni da ngaa def lu baax sa bopp nga koy defal, ku def ab safaan sa bopp nga ko defal. Te itam dafa am loo xam ne si ni dama koy lancé, mu ñëpp xamandoo ko, muy Macky Sall ak ñi mu àndal ñëpp. Mooy gis nga nguur ak alal, dafa am ñoo xam ne liñ ci amoon ci àddina nit mënatu ko am. Gis nga bu fekkee alal, Qaaruuna moo ëppoon ñëpp alal ci àddina. Te inna Qaaruuna kaana min xawmi Muusaa fa baxaa alayhi. Maanaam Qaaruuna dafa amoon alal ba noppi daal di bew. Waaye xam nga fan la suñ borom mujjee ak moom? Fa xasafnaa bihi wa bidaarihil arda. Suñ borom dana damaa xar suuf si dugal ko ci ak alalam yëpp. Loolu kenn bëgg na ko. Xam nga loolu kenn bëgg ko. Bu fekkee ci boppam Firawna, inna Firawna kaana alaa fil ard. Firawna bokk nañ ci puissance yi ëpp doole ci àddina. Waaye xam nga fan la suñ borom mujjee moom? Fa axraqnaahu wa man maahu jamii'an. Suñ borom ci boppam da koo labal moom ak ñoñam yëpp, daal koy raafal. Loola nag li tax amatul nag mooy yonent bi wàcc gi mu wàcc jamono moo tax xëy na mbugal yooyu amatul. Waaye am na yu suñ borom di tege ci suuf yi gën a saf yooya. Waaw, ndax mbiri daal noonu la demee. Xam naa naa ko tënk foofu ginnaaw temps bi day xaw a gudd ak yooyu. Di jéggalu ñëpp, di rafet lu baax itam ànd bi di ànd ak ñun saa su ne. Incha allahu taala xam naa ñu dagg ko foofu ginnaaw yitee bari na ba beneen yoon. Di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di jéggalu ñëpp itam, di wax wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ay ci mbokk yi, dégg ngeen Serigne Modou Ndiaye borom Nuuru Daarayni, waxtaan wu am solo yu mu waxtaan, muy ku Yàlla may ci wàllum ñaan Yàlla. Dégg ngeen leeral yi mu leeral ci digganteem ak kii di Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, muy jëmm joo xamante ni xam-xam la ko Yàlla may, waaye jëmm joo xamante ni dafa am lu suñu borom def ci moom. Tableau bi li mu ci leeral rek doy na képp kuy borom xam-xam xam ne kii toog dafa mën a ñaan. Numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp dañuy suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.